Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko do rek Farba Ngom mi nga xamante ne rek ñu ngi koy topp ci ay jëf yu bari, lu ci mel ni association de malfaiteurs, bande criminelle organisée. Ginnaaw reddition des comptes nag, ki di Farba Ngom ñu ngi koy daal di tudd rek ci association de malfaiteurs ak bande criminelle organisée. Moom ci jëmmi boppam nag, ginnaaw bu ñu ko génnee ci cellule ba mu nekkoon, daal di koy transféré comme détenu, ba noppi nag daal di utiliser ay biens yoo xamante ne rek ne nañ bien wu état la ngir mën ci def nag ay ñaawteefam. Moom Farba Ngom, niki démb nag lañ ko jëlee ca chambre bi nga xamante ne rek nekkoon na fa, daal di koy jébbal nag juge bu parquet judiciaire financier niki démb ci talaata ji. Moom maire bu Agnam nag danañ koy tuddaat ci yeneen i jëf, lu ci mel ni association de malfaiteurs ak bande criminelle organisée boo xamante ne rek moom si jëmmi boppam rek da koo jaarale ci président bu collège des juges d'instruction. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, tuuma yi nga xamante ne daat nañ ko koy def nag dafa daal di niroo rek ak li nga xamante ne moom lañ koy toppee ginnaaw bu ñu ko transféré comme détenu. Moom ci jëmmi boppam rek ne nañ da doon utiliser ay bien nag ngir mën a def ay ñaawteef wala ay délit. Mu nekk jëf joo xamante ne rek jot na ko def ci juge d'instruction bu Idrissa Diarra ci diggante nag 2020 jëm 2024 comme bande criminelle organisée. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci Les Échos, kii di Farba Ngom daat nay weddi tuuma yu nu mel ci kanamu juge bi. Moom si jëmmi boppam rek dafa daal di yëkkati kàddoom nag, wane meraayam ci kanamu magistrat instructeur, ginnaaw bu mu waxee ne rek yëfi daal lépp politique la, ndax arrestation bi nga xamante ne daat nañ ko koy def ak convocation bi ñu convoqué ay frère am, moom nekk na mbir moo xamante ne rek tey jii ñooñu la ñu dese rek mooy dem jëli yaayam. Waaye moom si jëmmi boppam rek nee na daal li nga xamante ne daal moom lañ ko teg, pare na pour dund ko dignement, di kàddu yi nga xamante ne rek suñu nattango yi Source A daal dinañ koy xamle. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.